Bismillah. Kon lii mooy naafila tay gi ci téereb Sëriñ Suhaybu gi. Sëriñ Suhaybu nee na guddik fukkeel ga ak juróom, ku ca julli juróom benn rakka, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak Isaa jaa benn yoon ak qul huwallahu ahad 35 yoon. Kon ñu baamu ko, juróom benn rakka lay doon, rakka bu ci ne Fatiha benn yoon ak Isaa jaa nasrullahi benn yoon ak qul huwallahu ahad 35 yoon. Nee na ku ko def dees na nangu ak julleem ak kooram, te lépp lu mu masa def ci ay ñaawteef dees na ko ko soppil ay yiw, te xaraf wu ci ne dees na ko ca tabaxal dëkk bu mag ca àjjana. Mel na ni it ku lele mboolem xeetu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon loolu mooy naafila tey.